يجود للجواد بالديان وسهلني يكون ذا انقياد. أحياني الباقي بلا إماتة ولا تنازع ولا سماتة. آتاني الباقي الكتاب الأعظما ولا ألاقي كل من تعزما. يجود للجواد بالديان وسهلني يكون ذا انقياد. أحياني الباقي بلا إماتة ولا تنازع ولا سماتة. آتاني الباقي الكتاب.
Bismillahi rahmaani rahim, wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursalin, sayidina wa mawlana Muhammadin al amin wa ala alihi wa sahabatihi ajmain. Mbokki jullit yi, mbokki téléspectateurs yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaare, ji ñaanal Cheikh Mouhamadul Muntaxa mu yàgg fi lool te wér. Xam ngeen ne ñoo ngi fii ci Thiéyène Jolof, jotaay bu mag bi nga xam ñu ngi ko fi amal. Li ko waral mooy waajal bis bi nga xam ne ni moom la ñuy dundalee dëkk bi di màggalu Thiéyène Jolof. Mu war a nekk gaaw le 13 décembre, incha Allahu taala, fii ci dëkk bi. Tey jii nag ñoo ngi en direct fii ci Thiéyène, waaye di ñaanal Serigne Cheikh Mbacke Madina, sama borom yàggal ko fi lool te mu wér, muy xalifab Cheikh Amadou Sall Karim, booleeg di xalifab Serigne Mbacke Madina, di ko ñaanal Yàlla mottali ko yéeneem ak i naalam. Niñ koy defee at mu nekk nag, waxtu wu nekk bu ñu ñëwee danuñu ànd ak ay boromi xam-xam, fas yéene séq ak ñoom jotaay bi comme ni ñu ko defoon fii daaw. Yàlla nañu ko def at yu baree baree bare. Ñu ngi feggoog Serigne Ahmadou Ndiaye Ngiraan, di borom xam-xam bu mag, di historien, waaye di koo xam ne itam bokk yëpp dañ koy topp ci xam-xamam bu rafet, di ko ñaanal Yàlla mottali ko ab yéeneem ak liggéeyam. Waaye itam ñu feggoog Serigne Saliou Mbacké, grand Serigne Saliou Samb. Xam naa ne ñaari yooyu moom tubaarkàlla, sëñ Bassirou xam naa dina ma ci corriger waat. Waaye ñu di ko ziyaare ji wuñu, ndax waxtaanam yëpp daf ko jëmale ci Serigne Touba Xaadimu Rasuul. Ñu di ko nuyu, di ko ziyaare, di am mbégte bu baax a baax ci jàkkaarloog moom ak waxtaan yu am solo yi nga xam ne ni mi ngi koy def. Matatuñ ko seere ci la muy liggéeyal Serigne Touba Xaadimu Rasuul ak suñu digganteeg moom ci wàllu wëllëre ak xaritoo. Yàlla Yàlla mottali ko moom itam yéeneem. Waaye ñu gërëm bu baax Serigne Cheikh Bombali Diop mi nga xam ne moom la Serigne bi jiital ci comité d'organisation màggal gi, muy jëwriñ ji, waaye nag di ko jiite ci anam yam gën a rafete, waaye itam yaatal ko ba ñëpp mën cee tàbbi. Seen télévision Touba TV fii ci Thiéyène, incha Allah ñu war a waxtaane dëkk bi, war a waxtaane màggal gi, waaye war a waxtaane itam jeexit yi nga xam ne ni war nañ ko am fii ci dëkk bu sell bi, incha Allahu taala. Léegi lay doon ginnaaw bu mu nuyoo sëñ Ahmadou Ndiaye Ngiraan, ñu dugg ci waxtaan wi.
Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Mbokki jullit yi, mbokki talibe yi, ñoo ngi leen di nuyu te di leen ziar. Kenn ku nekk am nuyoo akub ziar bu méngoo ak wàccuwaay bi la suñu borom jox. Ñu ngi ciy jiital na kilifa ak yoon wi, Cheikh Mouhamadoul Mountakha. Tey ñaan suñu borom wan nu kiimaanu gudd fan ci jëmmam.
Amiin yaa rabbal.
Li mu yéene mu def ci lu kawe njortam. Di ziare bu baax jëwriñam ji ko nekkal Daaru Xuddoos, di Serigne Cheikh Mbacke Madina, di xalifa Cheikh Mouhamadul Moustapha. Yàlla guddal aw fanam te wéral ay cëram, mottali yéenam. Di ziare bu baax a baax mbokk yi ñu bokkal plateau bi, Serigne Am, Serigne Saliou. Di ziare bu baax Serigne Sidi ak Serigne Bachirou ak Serigne Xaadim. Ñu leen di ziare bu baax a baax. Di ziare Serigne Cheikh Bombali, di ziare itam waa Islaahu Daarayni, muy fédération bi ëmb kër Sëñ Mbàkke Madina. Di ziyaare bu baax a baax njabootuk borom Daarul Muxti, njabootuk Cheikh Issa. Di ñaan mboolem ñu jiite kër ya ña ca topp ñëpp, yal nañ suñu borom defal yërmande ak njëggal.
Amiin.
Barkeb Sëriñ Tuuba. Di ñëw rek suñu am ci jataay bi, muy jataay bu am solo, jataay bu mat a bàyyi xel, ndax dafa bokk ci jataay yi nga xamante ni boo déggee tur wi faw mu yóbbu la ci Seexul Xadiim. Kon jataay la boo am solo boo xamante ne ni mat naa xañtu, ndax xañtu barab bi ak xam ki fi nekkoon ni mu fi nekkee woon, loolu dafa bokk ci liy suuxat sunu dund. Moo tax njaboot gi fi aju am ci ay bis yoo xamante ni danañ koy dundal ngir fàttalee ko, dañ koy dundal ngir soññee ko, dañ ko dundal ngir itam sàmm ndono.
Moo tax bis bi bu jub see, sëñ Cheikh Mbacke Madina mi nga xam ne mooy kilifa dëkk bi, ànd ko ak njaboot ko gi mu ko àndal, del siwaat ci barab bi, ànd ak ñi mu bàyyi woon ci barab bi ak fu taalibe Sëñ Tuubaa nekk, ñu fasanti ko ci barab yu soriante, ñëw fii jàngataat, nàmpaat yi itam, fàttaliku ki fi newoon ak ni mu fi nekke woon. Ndax Ceen dafa bokk ci markas yi nga xamante ni sëñ bi dafee defare ay góor Yàlla, te jumtukaay yi mu doon defare, jumtukaay yi demul fenn. Mag ñi nag lañ amee ci liggéey ba yóbbu nañ ko, waaye jumtukaay yi ñu doon liggéey mi ngi fi. Fa ammaa maa yanfa'u naas fa yamkus fil ard. Moo tax barab la bu mat a bàyyi xel, ndax sëriñ bi fi newoon moom neexut a expliquer. Sun borom nag ci coobareem mooy def ku mu bëgg a dimbali, dana ubbi ci sa xol fu sëriñ bi xaj, boo xamante ni da nga ci am yëg-yëg, waaye sax du doon yëg-yëg boo xamante ni daanaka boo mën di partager lay doon, ndax ni mu toll ci yow. Ndax sëriñ bi am xel mënu koo jàpp, waaye xol a koy téye, xol a koy téye. Ndax mboolem ñi am jafe-jafe ci moom ñëpp, jafe-jafe bi mooy li muy wax ni suñ borom may na ma ko, waaye kenn mënu koo jam ci diine. Waaye li muy wax suñ borom may na ma ko nag, loolu la yenn bopp yi mënta dékku. Te Yàlla lim yor lépp da koy joxe, amut lenn lu mu ciy jariñoo, lim yor lépp da koy joxe, te it jox ko ku ëpp solo ci moom, doomu aadama. Te doomu aadama yëpp nag buñ dajee, sëñ bi doon seenub sang. Waaw, xam naa xëy na wax ji dana rëy ci ñenn ñi, ndax bu ñu nee sangub doomu aadama yi mooy dama jëlale yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ndax sëriñ bi moom li tax mu kawe ñëpp mooy yonent bi da koo tungoom, ku la tungoom nag nga jottali ko lu mu jotut. Waaw, loolu seen diggante la. Waaye daal moom deesu ko natt ci ñi ko jiitu, ndax bokku ci ak kenn aw doxin. Te li ñëwagut itam nun ñi koy seere xam nañ ni li ñëwagut moom lu mel ni Sëñ Tuubaa du ci del siwaat. Moo tax ba Saadu Abi ba muy wax ci mbiram dañuy xalifa samaanu la yaatiyanna bi mislihi kazabat yaminu ko yaa samaanu fa kafiri. Nee na àdduna géñoon na ni dana fi indiwaat ku mel ni Sëñ Tuubaa. Saadu Abi ni ko fen nga, kafaaral sa fen wi, ndax ku mel ni moom du fi del siwaat. Te moom nag moo nu gën a xam boppam sëriñ bi. Moo tax mu wax ni xustu xayaatan la tura li xayri mujisatan baanat li husni xayri. Mooy dund naa dund goo xamante ni du ngeen ko gisaat ci kaneen. Te ci mujisaatu nabi sallallahu alayhi wa sallam la bokk. Sëñ Tuubaa kiimaan la ci kiimaani yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kiimaan la ci luy wane ni badali anna Allaha la rabba xayrahu wa anna rasulallahi faaqar wara xusna. Loolu Sëñ Tuubaa tax nu gëm ko, ndax nun wóor na ni du Yàlla, te li man Yàlla dong ko man. Loolu moo ni xamal ni waaw, wóor na ni moom du Yàlla, waaye lim man Yàlla rek ko man. Moo tax nu xam ni badali anna Allaha la rabba xayrahu wa anna rasulallahi faaqal wara xusna, ndax moom Abdullahi la tudd wa xadimi rasul. Fii nag mi ngi fi ñëw ginnaaw boo ko tubaab yi jëlee gànnaar ci diggante bu yàgg nag boo xamante ni bari na ay jaar-jaar, waaye barab bi moom tax a jóg, ndax suñ borom moo ko tëgge ak noonu jamonoom ngir mu am lu mu bëgg ci moom, te njëgg ga doon njëggu seer. Takkaay nag boo ko yóbboo ca tëgg ka, boo fekkee na ko tëgg bay def da nga ko yërëm, waaye bu génnee ba nga ràngoo ko nga xam ni mënul woon a ñàkk a jaar foofu. Loolu moo feeñ ci dunduk sëriñ bi, jaar-jaar yi nattu yi metti na, waaye nag lii nu ci suñ borom wan ci saahiram ci àdduna jaroon na jaar-jaar ya, donte nag nun attanun ko, waaye xam na ni jaar na ko ci nun, ndax tax na noo mel nun warut woon a mel, tax na nu am lu nu warut woon a am, tax na it nu àgg foo xamante ni nii waruñu foon a àgg, ba mun nu faa yóbbu suñ bopp. Waaye suñ borom ci coobareem ak mbaaxam buntub yërmande la boo xamante ni moom la ubbil jaam ñi. Ginnaaw ñeenti ati gànnaaram, ndax nit ñi xam nañ bu baax a baax li taxoon ñu génne ko réew mi, xamoon nañu itam fam nekkoon lam fa nekke woon. Ginnaaw bu mu ñibbisee ci réew mi itam yàggut, Ñu yóbbuwaat ko gànnaar. Yooyu yëpp xam nañ, xëy na événement yi bokkut, waaye lenn lu ci nekk xam nañ jubluwaay. Xëy na jataayu waxtaan wi moo ko dul maye, te bëgguñu cee dellu gannaaw. Ñu indi ko fii. La taxoon ñu indi ko fii itam mooy benn pas-pas képp la, mooy xam nañ ni ñoom liñ bëgg ci moom muy éliminer ko physiquement mënta ne, moralement itam mënta nekk, raxas ko ci bopp nit ñi itam mënta nekk. Waaye bëgg nañ ko yóbbu ci place yu isolé wu yoo xamante ni nit ñi gis ko, coono yami laaj du leen ko jaral. Te moom itam barab bi ni mu bindoo ak ñoom niñ ko jàngate, jàpp na ni dana jafe pour mu dund fi.
Wala su fi na barab bi ne
xool nañ barab bi, étudier nañ ko, isolement lay doon. Njaboot gi mu bàyyi ñu nekk diggante Bawal ak Njàmbur ak Kajoor, ñëw ci barab bi jëm sëñ bi, xëy na jàpp nañ ñoom du leen ko jaral. Boole kook barab bi ni mu bindoo itam méngoowut ak dundinu doomu aadama ni mu bëgg a dunde, parce que boobu yii jàppandal ak dund dara nekku. Mooy barab bi benn tàng na, mbay nangoo fi, amul ndox. Waaw, yooyu moom ba léegi mi ngi fi nekk. Ñu jàpp ni itam ni njaboot ki mu fi indaale xëy na seen bakkan du leen may ñu toog fi ak moom.
Nga xam ne moom bu ko mënee tenir it.
Moom bu ko mënee tenir, jàpp nañ njaboot gi duñ ko mën a tenir, duñ ko mën a attan te duñ fi toog. Loolu itam bokkoon na ci li taxoon tubaab yi, moo tax étude boobu lañ def. Ñoom ñoo ko may suuf si te ñaanu leen ko. Ñu def ko ci aw turam, muy premier titre foncier boo xam ne sëñ bee ko moom, muy suuf su moom mu nekk ci aw turam, ñu indi ko fi.
Tubaab bu la may suuf def ko titre foncier te am na lum ca lal.
titre foncier te ñaanoo ko ko, Am na lum lal ca biir lum la waxut. Waaw, nga xamante ni bu niroo ak yombal itam yombut. Waaw, bu daan ak mag la ak may la itam, njëg gu seer a seer moo laxasu ci biir goo xamante ni buñ ko leeraloon nga leen jël leen seen yëf te baa maag sama bopp. Ñu gis ni biñ ko fi indee itam, liñ ko fi indaale ci ay nit dañ ko limité. Kon mooy soxlawuñ mbooloo mu fi ne, parce que bëgg nañ mu wéet, te xamuñu ni sëñ bi moom ci wéet la aajoom di fajoo moom. Waaw, loolu maam li koy dundal dëgg moom ci wéetaay la ko man. Waaw, moo tax bañ ko génnee mu am lim bëgg, ndax xamoon na ni lim bëgg di ko wut moom mënu ko amee ci biir mbooloo, ci wéetaay rek la ko mën a amee, ndax wéetal yàlla gi. Moo tax ba mu naan illa yaxaadallahu maa lam yakuni wala yakunu abadan lil mumkini, nu ne murit yi dañ ko firee, waaye tawxiid a tax muy wax, mooy li ko suñ borom jox ci tawxiid amul ku mu ko jox ci kaw suuf, amut fenn foo koy natt. Moo tax yooyu du ko déranger, ndax moom day tax mu gën a sawar, day tax mu gën a impliqué wu ci li mu bëgg a def. Biñ ko fi laata ñu ko fi indi, borom Daarul Muxti la wax ni ko tubaab yi wax nañ ni ci yéen Jolof la ñu jëm, léegi dama bëgg nga dem delluwaat ci ñoom ñu wax la barab ba fan la ne, ndax moo doon généralam bi nga xamante ni moom fu mu jëm moo ko fay jiitu, ndax jumtukaay yañ fay mën a nekke moo ko fay taxawal.
moo ko fay jiitu,
Moo tax borom Daaru demee cercle Louga lañ ko tegtal fii ci yéen nekke, moom moo fi jiitu si sëriñ bi door a ñëw. Sëriñ bi bi muy ñëw itam njaboot gi mu nekkaloon gànnaar ñoom la indaale, te dara jiituwu ci njabootuk boppam nga xamante ni ñooy ay doomam, muy Cheikh Mouhamadul Moustapha mi ci mag ak Cheikh Mouhamad al Fadel, fii la leen indaale nekk fi ak ñoom. Ay rakkam sëñ Massamba da ko fi indaale, sëñ Omar da ko fi indaale. Njaboot soxna Asu Gaawaan booba gànnaar la juddoo, moo ko waajur bu fii la ñëw, muy soxna Xadi gànnaar. Indaale fii itam waajuru sëñ Abdoulahi borom dër bi, ñoom fii la leen indaale. Mboolem ñi nekkoon gànnaar, sëñ Mor Kuna mi nga xamante ni moo jiite woon daara kamil ci gànnaar itam fii la ko indi. Sëñ Madiba Sylla ñoom ak ñoom ñëpp sëñ bi fii la leen indaale. Ginnaaw nag coono yoo xamante ni doon nañ ko toggoo ci gànnaar.
Waaw, ndax wax nañ bi muy jóge gànnaar ñëw boobu moom mi ngi ci coono goo xam ne.
Waaw,
ci yéen lañ xamee ne kii buñ ko yóbboo foo xam ne demul dikkul sax.
Waaw, loolu moom dootu am njariñ. Ndax gànnaar benn ndox yomb fa woon, ba pare réew ma désert ba bari na, boole koog coono bari na, te lekk itam taxul woon mu demee fa noonu. Ndax am na ci gànnaar jamono boo xam ne benn saakum njaxnaat bu xonq fa nekk, benn saako képp.
Boo xamante ni balaa génn tisbaar lay génn, lay génn ci xayma bi, génn ci ñoom, ku ne ab ngëb nga cay am, ku beeru satla ak ndox, dunju xorom xëy na woo ko mën a safale ba kepp. Dañ sax am na ci menn mag moo xam daa xëy ni tey ku fexe ba ma regg danaa faj sa aajo. Am ko ko ni tey moom faj aajo jafewu fi, regg a fi jafe. Kon booba ba ku ñu wax sëñ Modou Matar Mbay àll dikkal ko, nga xam ne dafa ni sojjat taxaw tiim ko, joxal bi ko ni ko jaaxal nga ma, ni ko Ahmadou Mbàkke jaaxal nga ma, jaaxal nga ma yu tegaloo. Sëñ bi ni xinit xool ko ni ko Modou Matar lu sa jaaxal nga ma ji lu mu doon? Mu ni ko damaa xam ni boo demee ca réew ma, boo demee kër Ibra Fall, boo demee kër Thierno Birahim, këram gaa nga mel ni Tabaski. Boo demee kër Cheikh Anta, këram gaa nga mel ni Tabaski. Mburoog soos baa ngi fay jàllaañoo ak bulet ba. Boo demee ba ci kër Ibra Fall sa jàmm, këram ngaa dàq Tabaski. Yow nga nekk ci tumuranke gu metti gi, nga ko waral? Mu ne ko mboolem ñooñu nga tudd, loolu yi ngay tuddaale ak ñoom, du wërsëgu leen suñ borom booleel ñu indaale ko jamono. Loxo su tuut si ko liggéey, te ko ci wedd ci ñoom doo ko yendoo.
Ku ko ci wedd doo ko yendoo.
Doo ko yendoo. Ba pare dëkk ci tumuranke googu. Nga gis ni daf doon faral di sipp soow foofu ci gànnaar. Cheikh Sidiya jox ko ay nag yu jigéen ni ko léegi nañ koy sàmm di jëfandikoo soow mi. Sëñ bi delloo ko. Am ci mag ñi daal ñu ñurumtu di wax di sippi soow ba pare ñu jox la nag yi ratt nga delloo ko. Mu ne leen xam naa sax li ma def dana leen jaaxal. Ñu ne waaw. Mu ne leen nun danoo bokkut ci ñooñ sàmm, ci ñooñ sipp lañ bokk.
Bokkuñu ci ñooñ sàmm.
Ñooñ sàmm, ñooñ sipp lañ bokk. Ni leen nag yi bu ma ko téyewoon foofu waaye baax lee tiw nag dana ko dàq indil ma, te man sàmm taxuma jóg. Nga xam ne alal àdduna moom bokkut ci programme. Déedéet, lu ci am rek coobare suñu borom la, waaye sàkkuwu ko fenn. Nga xam ne jafe-jafe yooyu yi mu nekkee woon gànnaar, demoon na sax ba àgg ci ni doomi kilifa ya fa nekk nañ leen dajale, mu wutal leen ay moylu suñu dellusiwaat, ndax coono ba bett na ba am ci ñoo xamante ni bégg nañ ca lool ci ñibbisi gi, waaye am ci ñoo xamante ni moom dañu moom mënatuñoo wan sëñ bi gannaaw, ndax neex gum neex ci ñoom ak it dundal gu muy dundal seen roo. Sëñ Tuubaa ni mel ci ab xol la, ni mel ci ak roo, day dundal xol, parce que roo soxlawul aw ñam, biir a soxla ñam. Te sëñ bi tàggat na leen tàggatin woo xamante ni nii maanaam dañoo rendi seen bakkan yi xonte ko seen roo yi, moo tax duñ yëg xiif. Sëñ bi génne seenu roo yi dund, te roog doomu aadama mën naa dund lu yàgg yàgg. Bi nga xamante ni nii ñëw na fii nag, ci la àggale tarbiya gi mu doon def njaboot gi. Moo tax njabootam dañuy ma nga leen tarbiya ci Sarsara ak i jarraariya ni waa Lansaar. Maanaam li mu bëggaloon taalibe yi loolu la bëggal njabootam. Sëñ Tuubaa li mu baax leen nëbbu ko taalibe yi jox ko njabootam. Sëñ Tuubaa li mu defal ay doomam loolu la defal taalibe yi. Ñoo bokk yenn ci lu mu leen tibbal.
Ndax fam nekkoon ak ñoom.
Fam nekkoon ak ñoom, ñoo fa nekkandoo ak moom. Wut lañ doon def, waaye mu wax leen nu ñuy wute. Njureel nag suñ borom moo ko def, te it ñoom jaayoon nañ seenu njureel jënd ko ak taalibe. Ba tax na am na bis boo xamante ni daf leen wax ni leen dama bëgg ngeen di xëy ca tokkoor ba, ndax bëgguma ngeen ñëw fii ci gànnaar nekk ci tumuranke gi ak coono bi, dellu Sénégal yam ak ña ngeen fa bàyyi woon. Waaw, waaye nag dañu leen defal naa leen bis bu ngeen fi xëy mu doon ay bis ci yéen, nga xam ne seen benn bis ab semaine lay doon ci ñoom. Loolu itam amoon nañ ca sens, def leen tàggat na leen itam ci wàllu xam-xam, ndax Sénégal téere yi fi ñëw ci wàllu xam-xam daa bëriwut. Te gànnaar réewum xam-xam la moo xamante ni nu mënoon a demee moo ëpp yenn téere xam-xam yi ci Sénégal. Tax na bañ fa demee ci ubbiku ci wàllu jàng, sëñ bi ci xam-xam bi ko suñ borom may, téere yi gënoon a raar daf koo dajalelu, waaye da leen di tëj ci xayma boo xamee ne lim leen wax mooy li tàmbalee ci lafu ndijoor bi ba ca arfo ci mujj ca càmmoñ ba na ci seen bët bi tege. Gaaw gee mokkal ak bañ gee fàtte moom maa ko sosoo. Loolu itam mooy tax seen dimension xam-xam mënee su koo misaal, mënee su koo natt. Bi mu leen indee fii nag la tam continuer seenu tërbiye, boole kook tarqiya. Tërbiye gu méttee métti la ñuy tërbiye ko. Moo tax Cheikh Mouhamadou Moustapha mi mat
ki bi ñuy jóge fële teewul la dëkk bi métti métti, bi ñëwee dañu mel ni ku tàmbaliwaat
ku tàmbaliwaat beneen tërbiya. Ndax fële gànnaar xëy na am na lu fa amoon, ndax tubaab yi tere wuñu woon ku seet sëñ bi gànnaar. Mag ñaa ngi doon yaale di dem ak ñëw, mel ni Cheikh Ibra Fall, sëñ Mandumbe ak ñeneen mag ñi ci des ñëpp.
Kenn ku ci nekk ñu ngi sarse ay gileem, ay sànqal lañ cay def, ay seel yu wow lañ cay def, cere baraay lañ cay def, gerte lañ cay def guñ saaf. Yooyu yëpp gileem yi dañuy baagante, nga xamante ni ñi ñëwoon bu ñuy wàññi ko dañuy taseeg ñu sarse waat ñeneen di indi gànnaar. Waaye lu ci ñëw itam naar yi la koy jox, nangu ko jox njabootam, naar yi la koy jox. Loolu lépp rek moo doon yar loo leen seen bakkan ba du tarxiis, ndax regg rek la daa jafe, maanaam cëpp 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 cëpp, waaw, regg rek la ci boppam moo jafe. Te bakkan xiif dong ko mën a yar, amut leneen lu mën a tëj bakkan bam normal, xiif rek. Moo tax boo gisee bu koor nit ñi ni ñu yaroo ak ni ñu ànd ak dal ci bëccëg gi, du ci fekk guddi gi. Guddi gi daanaka da ngay defe ni nit ñi dañu regroupé waa dëkk bépp dajale leen ci benn barab ndax coow lu bari, waaye bëccëg gi moom doo seen kenn. Loolu mooy bakkan xiif rek moo ko mën a yar. Xiif boobu yi nag fii la gën a tare, fee daf ko doon yar nit ñi, fii nag fi dikkee yooyu yëpp dafay jàpp Tubaab bi dafa limité ñu fi ñëw, ba pare tëj frontière yi, mooy amut kenn ku fi mën a ñëw te demoo ca cercle ba nga nekk, wane kayitu impôt wi nga fay, ñu door laa mën a may visa nga mën a seet sëñ bi, te dañ lay wax nombre de jours yi nga fi am.
Ndax fii tubaab bi daal limité.
Su ko paasee buñ la fi fekkee mën nañ laa fitnaal. Bari na ci mag ñi ñoo xamante ni teg nañ leen fitna saayir joo xamante ni seeni nawle rek leen ko teg, waaye jaral na leen ndax Sëñ Tuubaa bi ñu jëm. Te loolu dañ na dar na sëñ Mor Penda bi mu jógee Sénégal jëm gànnaar, daa dajeeg naari xasaan yi ñu kar ko addu kalpe yi ba dagg baaraam bi. Bi mu ñëwee sëñ bi di ko nettali ni ko dégg naa da ngaa dajeeg xasaan yi, mu ni ko waaw waaw, ba wan ko gaañu gaañu biñ ko wan. Sëñ bi ni ko dégg naa booba yor nga ngànnaay, mu ni ko waaye boobu dama merut ndax ci yow laa jëm si woon. Waaw, mënuñu koo def lu ko tax a mer ndax jëm si. Mag ñi itam looloo tax coono yi ñu doon daj di ko jànkoonteel ngir ñëw fii yëguñu ci. Moo tax dégg Cheikh Ibrahima Diop Almasari ni moom xalaatut wala Asar wala Égypte wala faneen wala Faas, déedéet, moom yitteem jëpp rek mooy Ceyeen Jolof te nekk fi Sëñ Tuubaa nekk tax. Jafe-jafe yooyu mag ñi doon dund nag, barab bi naqaree nekk gi nga xamante ni ndox yombu fi, boole kook du barab bu nangu mbay, boole kook barab la boo xamante ni tàng na, boole kook tubaab bi dañoo limité ñi fi nekk. Yooyu teewut sëñ bi li mu bëgg a def ci njaboot gi booba la ko gën a jekku, te mooy boole tarbiya ak tarqiya ak tasfiya, lépp la boole woon. Nga xamante ni mbindum alxuraan bi fu mu mos a nekk ñu ngay bind kaamil yi, sotti mbindum xasida mi fu mu mos a nekk ñoo ngi koy def, njàngum alxuraan mi itam du dakk, njàngum xasida mi itam du dakk. Mooy bëccëg bi alxuraan la ñuy jàng, guddi gi xasida la ñuy yëkkati. Taal bi itam du fay, ndax mooy jënneer bi nga xamante ni nii ku fi mën a jëm si ci jënneer bi ngay tegtaloo ba mën a ñëw. Moo taxoon jënneer bi, te loolu faaw ñuy taxani mat takkum néeg yi. Moo tax bi mu ñëwee ci dëkk bi nag, fële ca penku la jëkk a dal, muy foofu barab yi nekk, muy armeel yi, foofu la jëkk a dal, tudde ko Daaru Rahman ba muy door a ñëw. Nee na moo daje ak ganek àdduna ak sëñ Abdourahman moom maam Cerno Birahim, ñu daat koy jox tur wa muy Abdourahman. Moom fa defee 2 at la fa jóge ñëw sañ ci kër gi di Daarul Xuddus. Moom it dañuy wax ni moo taseeg ganek àdduna ak sëñ Abdul Xuddus moom maam Cerno, ko yëgale mu ni nañ ko tudde Abdul Xuddus. Nga xam ne ni barab bi daal diggante 2007 ba 2012 fii la nekk ci liberté boo xamante ni nii foo ko fi neex mën naa dem ñëwaat, waaye sëñ te génn nag 4 kilomètres yooyu nga xamante ni ba 1912 sëñ te génn loolu. Njabootam lim leen di liggéeyloo waxtu wu ci nekk ñu ngi ci, muy bind alxuraan, bind xasida ak dem ca tool ya, gori gayet, rooti ak takk ay néeg waxtu wu ci nekk. Mag ñi nga xamante ne nii dégg nañ ñi sëñ bi ñibbisi na it, seeni effort yëpp ñu ngi koy def ngir fekk si ko. Ku mënta ñëw itam yaa ngi jéem a yónnee. Sama Cheikh Mouhamadul Moustapha ak Cheikh Mouhamad al Fadal dund nañ fi coono boo xamante ne nii yenn doomi Sëñ Tuubaa dund, ndax dañoo teel a feeñ jamono, sëñ bi nekk ci digg ay activité te yéene leen li mu yéene boppam. Te sëñ Moussa daf daan wax ni ku yar doo yërëm.
Ku yar doo yërëm.
Doo yërëm. Waaw, ku yar doo yërëm, ndax sentiment yi ngay am ci gone gi ak ñeewante kook ak yooyu Daf koy xañ yu bari, mooy daf koy tayelloo. Pare day taxit yu baree bari yoo doon yéene pour mu àgg ca, du ca àgg. Moo tax sëñ bi teel leen a xamal ni leen ni li fi ne du luy maye, lu ñuy jaay la. Fii la leen ko waxe woon. La leen waxe woon ni du ma bàyyi kenn, du ma magi kenn, du ma nijaayi kenn. Baay bi mu ngi ci jublu woon sëñ Muusa ak sëñ Fallu. Mag gi mi ngi ci jublu sëñ Masamba, nijaay mi ngi ci jublu sëñ Moroqay. Xamal leen ni daal li fi ne ku ko fi wut si ma doon sa baay, doon sa mag, doon sa nijaay, ku ko fi wut si wut sequ ñu dara. Loolu mooy sëñ bi pas-pas lañ ciy jariñoo. Moo tax muy wax ni sëñ Tuubaa teel a mokkal alxuraan mayewu ci dara, bari xam-xam mayewu ci dara, rafetub juddu ak rëy la ko mayewu ci dara. Maanaam roy Cheikh Ibra Fall ci aw doxin mooy maye dara ci sëñ te mooy sopp ak wóolu ak yaakaar. Te yooyu saa yoo ko defee nit da nga ko nangoo sonn, da nga ko nangoo ñaqal ngir Yàlla. Te loolu mooy bunt bi gën a gaaw ci jariñe ci sëñ bi, te bunt boobu la mag ñu sóobu woon. Nga gis ni fii ci yarin muy tarbiya gi nga xamante ni moom la sëñ bi doon def, dafa mel ni fii dafay gën a jàppandi, ndax sumtu la, juun tawilun baxduhu sahalun wa uslatun ani suyuq bil isara, noppi ci abatilul kalam, xiif bu digg doomu ak it weetaay ak wàññi say nelaw. Ginnaaw barab bi ñu fi ne dañ leen a limité, kon barab bi xumbut, lekk bariwu fi, duñu toog. Ba pare itam waxtu wu ci nekk ñu ngi ci kurkur yoo xamante ne ni du dakk. Daana leen fi bind loo alxuraan ci biir, nga xamante ni ci weetaay lay doon, ndax bind laajut mbooloo. Dafa laaj concentration, dafa laaj itam nga ànd ak sa conscience tranquille. Moo tax da leen di ber. Sëñ Fallu nee na am nañ ca néeg ba lu mat weer woo xamante ni génnuñu ko. Suñ ko génnee rek dañoo dem yeeslu ji waat njàpp mi, ñëwaat dugg ci biir ba liggéey ba pare. Wax na itam ni fii bool bi ñu leen daan tibbal juróom-ñaari ciy sukk, te ndabul gor ñi lañ ko tudde woon. La ñuy tibb ca ndab la réggut kenn, te bu ñuy jóg day des. Loolu mooy kenn ku ci nekk li ne ci ndab li da nga ko yéene sa morom. Man ngay dugal sa loxo di génn fekk tibboo dara. Waaw, ndax loo xam ne réggul kenn ba pare juróom-ñaar séq ko, mooy kenn ku ci nekk li nga yéene sa bopp nga yéene sa morom. Léeg-léeg nag wolof ni sama bopp ma la gënal du bañ naa la, waaye bu fekkee tekkiwul bañ naa la lu muy tekki. Ndax sama bopp ma la gënal mooy tax nga jam nit paaka, sama bopp ma la gënal mooy tax nga fetal nit, sama bopp ma la gënal mooy tax loo bokk ak nit nga lekk ko wàcc ko, sama bopp ma la gënal mooy indi yu bare bari. Ñoom nag kenn ku ci nekk sa morom dala gënaloon sa bopp, moo tax buñ seqee loola dafay des. Nga gis ni itam ni yiñ fi daan liggéey yëpp ñoom daan nañ ko def. Njabootu boppam gi daan nañ dem ci àll ba gari ay gari gayet, muy sëñ bi dañuy takkaloom néeg, takkaloo nga xam ne néeg bi ñoo koy takk, kenn du leen ca rax. Sëñ bi da leen di sàkketloo, da leen di rabatloo, yattloo ji leen am ñax, da leen di demloo ci tool yi. Sëñ Moussa dem na fi boo xamante ni nii dafa guddee ñëw, ba muy ñëw timis jot na, fekk daa génnoon. Bi muy ñëw la tasanteeg ku sëñ bi wax ni ko na wax fere yi ni leen bu subaa nañ xëy ci tokkoor, ndax dafay amoon ay tool bu tudd Rawdu Rayaahin, amoon na Bustaanul Aarifina, am na Faydu Akabiri Saalihina fii yoo xamante ni ci la mag ci daan xëy. Te daf leen waxoon ni leen li feek ab nasaraan taxawu ci lu ngeen fi bëgg a bay nan na fee ñor. Sëñ Modou dem ca liggéey ba, nga xam ni ci guddi gi demut gis sëñ bi, daa fanaan xëy rek dem ca liggéey ba. Bañ pare mu door a ñëw. Bi mu nuyoo sëñ bi la ko sëñ bi jëkk a laaj, no kañ nga ñëw? Mu ne ko biig laa ñëw, waaye damaa tase ndaw li doon yëgle liggéey boobu. Mu ne ko demoon nga ca? Sëñ Modou ni ko waaw. Sëñ bi ni ko tàllalal sa loxo mu xool. Mu tàllal loxoom, fekk daa bay ba fii deretal. Sëñ bi ni ci nii baaraam ba, ni ko kocc kocc, ni ko Modou Moussa, képp ku dox sa digg ak lii du sa moroom, sa borooma. Waaw, ku dox sa digg ak lii du sa moroom, sa borooma.
Dëgg la.
Nga gis ni ci yar bi leen sëñ bi doon yar feeñ na ci seenub dund, loola lawtanoon ba agsi ci ñoom.
Dëgg la.
Ndax lim leen jural mooy ne togg tey togglu moom la ca mag ñi daan teg mooy torox mbaa toxo.
Dëgg la, dëgg la.
Ñoom nag ne togg tey togglu boole ko sañse ak soonu ak seeñu moom ci yoonu murit rek la ko sëñ bi def.
Dëgg la.
Te seen coono boobee rek moo leen ko may. Bu ko defee nu bàyyi kàddu gi foofu.
Macha Allah. Jërëjëf sëñ Ahmadou Ndiaye Nguirane, yaakaar naa ne tarixal nañu Thiéyène Jolof ci bi sëriñ bi jógee gànnaar ba ñëw fii ci dëkk bi sëñ Saliou. Muy atum 1907 tombe gan ak jamono sëñ Abdoulahi.
Mu jóge fi 1912 ngir dem Njaaréem, waaye diir boobu mu fi def la muy gàtt gàtt gàtt, mu mel ni étape yi mu jaar yëpp ginnaaw Gabon fii, dañoo jàpp ne bu jógee gànnaar xëy na bu ñëwee fii ñu ne dugg siwaat na ci suuf si dana gën a woyof, waaye mu gën a metti. Localité bi ba fii ñuy wax ak yow, développement bi mu war a am sax amu ko. Jeexit yooyu nga xam ne waxtu xëyee dafay mel ni sama borom nattu yi day gën a yokk ci kanamam, muy gën a dëgmal li nga xam mooy ak defar ak defari. Lan nga ci indi, Serigne Saliou, fii sëñ Ahmadou Ndiaye daanele?
Waaw, jërëjëf. Noo ngi sant Yàlla di julli ci Sayyiduna Muhammad, feddali suñ kóoluteef ci Seyxul Xaddim, di ñaanal Cheikh Mouhamadul Muntaxa Yàlla yàggal ko fi, mook mbooleem ku lislaam tax a jóg. Di ziyaara tey ñaanal sunu sang bu baax bii ci biir, di Serigne Cheikh Mbacke Madina, mook mbooleem njabootu Sëñ Tuubaa gi mu fi nekkal. Ñu ngi nuyu bu baax njabootu borom Darul Moxti gi, waaye njabootu maam Cheikh Issa Diène. Di ziyaara bu baax Serigne Cheikh Bombali Diop mi doon coordonné liggéey bi, waaye ak mbooleem mbokki taalibe yi fi ne. Di nuyu Sëñ Ahmadou Ndiaye Ngiraan bu baax a baax, di koy ñaanal Yàlla mu gudd fan te wér, ndax amal na njariñ yoon wi. Yàlla na Yàlla dëgëral ko.
Amiin.
Ñu ngi lay ziyaara bu baax te lay bégee. Sëñ Amidou, di ñaan Yàlla guddal sa fan te wéral la. Li nga wax sànq ci suñu jëmm rek mooy suñu diggante moom romb na yenn dimension yi. Kon Yàlla na nga fi yàgg te wér, te sa yéene Yàlla yeggaleel la ko.
Amiin, amiin, ñu bokk.
Ci liggéey bi.
Amiin, amiin Samba, amiin.
Ñuyu gaa yu baax yi nga xam ne ñoom la ñu àndal bi ñuy ñëw, ñu ngi ko waxee sànq, sëñ Xaadim Fall, sëñ Basiru Jóob ak sëñ Sidi Jóob, waaye ak Yuusoo, Ndey Njaay ak Nduur. Di leen ñaanal Yàlla ñoom it, Yàlla na Yàlla fay leen.
Amiin.
Ndax bu dee jamono bii ñu toll la ñuy jóg jëm si fii, mu mel ni mu mel, boo ko arrière 118 ans kañ fi indi woon, war ngaa xalaat ci moom. Te bi Sëñ Tuubaa ñëwee fii ak tey 118 ans la, 118 at moo toll ci bi Cheikh Amadou Bamba ñëwee ci yéen ak tey. Ni ko sëñ Ahmadou Ndiaye Ngiraan waxee, barab boo xam ni tàng na, barab boo xam ni amutum ndox, ab dund yomb fi ndax bay nanguwu fi ca bam fii door a ñëw. Ba noppi ñi nga xam ni ñoo war a ñëw si yow, te ku ciy ñëw am lu muy indaale, ñu wutal leen ay gàllankoor. Maanaam tubaab bi loolu mu doon def, li mu si jublu yëpp mooy gàllankoor sëriñ bi rek. Gàllankoor sëriñ bi la jublu ci wut ay gàllankoor ci ku fi war a ñëw. Bala ngaa am visa da ngay wane këyitu impôt bi nga fay, da ngay wax itinéraire. Itinéraire, waxuma fi nga jëm de, ni ngay jaar. Parce que programme biñ programmé mooy ki woon ci cercle Louga bi, li mu wax gouverneur général ba tax lii mën a nekk, ñëw ci yéen mën a nekk, mooy itinéraire daf ciy bokk. Bu ci itinéraire bokkee, yow ma jóge fa nga jóge jëm ci Sëñ Tuubaa te ñu xam ne fii ngay jaar, ñiñ la war a booleel ñu kar la, ñoom dañuy taxaw di la xaar rek, duñ la wëri. Loolu waraloon ñuy sàkku koo xam ni ku war a ñëw ci Sëñ Tuubaa da ngay am itinéraire. Barab sàngam laa jóge, barab sàngam laay jaar, barab sàngam laay jaar, yoon sàngam laay jaar ba yegg ci yéen. Maanaam ki la war a kar moom dañ koo pare, moom pareel ko sa itinéraire, mu taxaw war laa xaar kar la pour gàllankoor la rek. Ci biir am visa bi, addee ji ngay indil Sëñ Tuubaa sax da ngay wax ni mu toll. Bu dee ay koppara da nga koy wax, bu dee luy dund la da nga koy wax, Nangami fas la, nangami nag la, nangami gëléem la, looy indi Sëñ Tuubaa rek da nga koy wax, da nga koy déclarer ba noppi wax ni tant de jours laa fay def. Nga xam ni condition yi ñu dajale, ñi ko sëñ Ahmadou Ndiaye waxee, condition yi ñu dajale woon pour ñëw ci yéen, bu dul woon Sëñ Tuubaa du ko jaral ku Yàlla sàkk ñëw ci yéen. Condition yi war a daje ci yow pour nga am visa wu ñëw ci yéen laa wax, bu dul woon jëmmi Cheikh Ahmadou Bamba, kenn ku Yàlla sàkk la ko jaralu ci jamono boobu. Waaye mag ñi gis Sëñ Tuubaa jaraloon na leen ñu rendi leen, ñu defaraat leen, ñu dekk ñëwaat, ñu ñëw gis ko. Tolloon na ci ñoom noonu. Ñoom xool jëmmi Sëñ Tuubaa doyoon na leen sëkk sëkk léppi àdduna. Waaw, bu leen leeree ni barab sàngam bu nu fa yeggee dinañ fa fekk jëmmi Cheikh Ahmadou Bamba, loo leen tegal mën nañ koo def. Wax nañ ni jamono boobu dafa dem ba ñoom ñu contrôler, ñoom nasaraan beeg ñi mu àndal contrôler ni fayum impôt mi, murid yi ngi fay impôt bi normal. Te lépp bëgg siyaare ji borom Tuubaa la rek. Maanaam fayum impôt mi daal di tàmbalee dox ba tubaab yi sentir ni murid yi ñoo ngi fay impôt bi. Te moom bala ngaa dem fay gi, liñ ci jublu woon rek mooy gàllankoor.
Gàllankoor.
Waaye mënut a gàllankoor bëgg a ñëw giñ bëgg a ñëw ci Sëñ Tuubaa. Waaye xoolal li tax ma ni la bu dul woon Sëñ Tuubaa duñ ñëw, mooy fiñ jëm si neexul moom.
Déedéet, ci bakkan bi.
Dara lu bakkan moom duñ ko fekk ci yéen ñoom.
Li leen jaral fay impôt.
Waaw.
Fañ ci jëm.
Waaw, li leen jaral fay impôt bi.
Waaw.
Li leen jaral fay impôt bi. Ba fay ba tubaab bi sentir ni ñoo ngi fay impôt normal pour mën a dem ci yéen. Maanaam fiñ jëm si dara lu bakkan moom amu fi moom. Daray neex neex amul ci yéen. Waaye lii dundal ruu, te bu ruu dundee ëpp doole bakkan, ñoom ñu sàkku liy dundal ruu. Sëñ Tuubaa, maa ngi koy wax sànq ci oto bi naan, wax naa ko fan yi ci benn conférence, ma ni Sëñ Tuubaa dafa xereñee transformé doomu aadama. Doomu aadama dañ ko programmé ci xiif lekk, mar naan, tilim fóot, gëmmentu nelaw. Lii lañ programmé doomu aadama. Bu xiifee fu mu lekkee lay lijjanti. Bu maree fu mu naanee lay lijjanti. Bu tilimee fóotlu. Bu gëmmentoo day dallu. Sëñ Tuubaa fexe na ba ñi nekkoon fii ci yéen, fexe na ba amatuñ ay nelaw. Lekk du seen problème. Benn jumtukaay bu nit di soxla ci kaw suuf si, Sëñ Tuubaa fexe na ba xam ne loo xam ne ci mbirum àdduna la jëm rek, Sëñ Tuubaa fexe na ba ñuy supprimer ko woon ko ci seen bopp. Ñi fi nekkoon li muy néew mu bëri, ñoom supprimer woon nañ ci seen bopp lépp loo xamante ni lu jëm ci àdduna la. Maanaam desal lu ñu woon dara àdduna, ba tax ñu mujj mu transformer leen, soppi leen ay Ahmadou Bamba. Loolu tubaab bi sax wax nañ ni, waaw, comme kii ki nekkoon ci cercle Louga bi wax na gouverneur bi ni ko benn Ahmadou Bamba nga yóbbu woon ci yéen, waaye ay Ahmadou Bamba yu bëri fa mujj nekk. Waaw, benn Ahmadou Bamba. Waaw, kenn nga yóbbu woon ci yéen, kenn nga yóbbu woon ci yéen, yóbbu ko ngir melokaan wa mu mel moom, nga ber ko, isolé ko nit ñi, waaye mbooleem kum fa nekkal soppi na la ki nga doon bañ mu bari. Ki nga doon jéem a gàllankoor moom, kum nekkal foofa rek soppi na la am Ahmadou Bamba. Soppi na la am Ahmadou Bamba nag mooy ci dundinam, ci bëgg yàllaam, ci jox yàllaam léppam, ci bañ a desalal àdduna dara, ci dox jëm ci boroomam ba yegg ci benn niveau bi ci ruux. Fi la Sëñ Tuubaa demoon ak mag ñi nekkoon fii. Ñi ko Sëñ Ahmadu waxee, Sëñ Tuubaa amul woon ñaari leçon. Benn leçon bi Sëñ Tuubaa yor moom lay jox doomam, moom lay jox ki jógee fa gën a sori ci àdduna bi. Sëñ Tuubaa amul woon ñaar, vice versa amul ci Sëñ Tuubaa. Benn façon la yore. Mbiram zahiram ak baatinam dara yàqu ko, jooju Sëñ Musaa Ka wax, mbiram zahiram ak baatinam dara yàqu ko. Waaye nag bi muy jox doomam lay jox doomi jàmbur.
Moo tax séddale bi amul frustration.
Waaw, xàmmeewul ni kii maa ko meññi Mbàkke la sant, xàmmeewul ni kii sama jarbaat la, xàmmeewul ni kii ma nga jóge Kirikoro. Sëñ Tuubaa bi muy nekk ak mag ñi fii, Xamul kenn nu mu sant. Pas-pas rek la xamoon. Ci pas-pas la laa ñoddi, la la daa ñoddi, tëbb la, sànni la fi mu la bëgg a sànni ci Yàlla. Pas-pas rek la ànde woon ak mag ñi. Sa pas-pas la yóotu, tëbb la kem nag, kem ni nga sooboo ci moom ci pas-pas, kem noonu ngay taqe. Maanaam dafa meloon ni, maanaam bu ma ko doon misaal koo xam ni ci comprendre, pour xale yi comprendre, bu ma ko doon misaal, damay wax ni dexug diwtiir la woon rek. Ñëpp sol lu weex taxaw ci tefes gi. Sëñ Tuubaa ci diggam ak Yàlla ak fi mu doon yóbbu nit ñi ci Yàlla, dañ naan dexug diwtiir la, ñëpp sol lu weex taxaw. Ku ne noo sooboo taqe noonu. Moo tax ma ni la xamul nu kenn sant. Sëñ Tuubaa xamuloon nu kenn tudd, xamuloon nu kenn sant ci waxin, ci ni pour ñuy comprendre. Sëñ Tuubaa pas-pas la xam. Ñi ne woon ak moom fii, pas-pas a taxoon mu tëbb leen ba tubaab bi soupçonné, xool, supervisé, xam ni ñii ay Ahmadou Bamba lañ léegi. Ñun kenn lañu jàppoon, kenn lañu téye woon, kenn lañu doon jéem a gàllankoor, waaye kenn ki devenir na mbooloo moom, mujj naa soppiku mbooloo moom. Ndax mbooleem fu mu doon jaar ba ñun ñu koy xool di ko bëgg a freiner, jaarloo dafa ñi ba ñuy mel mën lim mënoon ci saayir, di def lim def, lim doon def ci saayir. Mooy lan? Doo leen fekk mukk ñu naan ña nga nay nelaw.
Déedéet.
Te nit ñi xam ni nelaw tollu ci nit, nga xam ni Yàllaa ko bindaale doomu aadama. Sëñ Tuubaa transformé woon na mag ñi ba doo leen fekk ñu naan ña ngay nelaw. Dem nañ ba nelaw bokkatul ci seen programme. Lim njëkk a supprimé ci ñoom mooy nelaw. Teel leen a xamal ni bisa ngi ñëw, kum neex tëdd, kum naqari tëdd. Wàññi leen tëdd bi. Nga xam ne dem nañ ba daanaka xàmmeetuñ guddeeg bëccëg ci liggéeyal Yàlla ñoom. Guddeeg bëccëg amatuñ ko woon ci liggéeyal Yàlla. Ñu nekk koog moom fii. Doomam yu baax yi nga xam ni ñoom la meññ, mu tarbiye leen. Ah, ni ko sëñ Ahmadou waxe, ndax gànnaar lañ ko fekke woon. Moom ñoom ñu ànd ñëw fii, mu tarbiye leen fi, tarbiye leen fi ba ñaar ñooñu sëñ Ahmadou Ndiaye tudd léegi, nga xam ni ñooy ñi nga xam ni ñoo sos lépp yoon wi gannaawam, muy Cheikh Mouhamadou Moustapha al Karim mi nga xam ne sëñ Fallu Mbakke mu baax ma mu àndaloon moo daa wax ni ku fi ñëwati da ngay sof, sama mag ju baax ja Cheikh Moustapha Mbakke rek a sos. Ñaar ñooñu fii la leen sëñ Tuubaa sampale kër. Ci barab bii, ci dëkk bii la Cheikh Ahmadou Bamba sampale kër Cheikh Mouhamadou Moustapha ak sëñ Fallu Mbakke. Ñu ànd ak moom doxee doxin wow. Kee mooy doomi sëñ bi amu ci. Cheikh Mouhamadou Moustapha, njañ googu bokk ci turam, nga xam ni tarbiya sëñ Tuubaa moo ko ko def. Waaw, Cheikh Moustapha, tarbiya sëñ Tuubaa moo tax njañ googu bokk ci turam, ndax day tarbiyu sëriñ bi ba bopp bi doonub jañ, di def li ñëpp di def. Wax nañ ni sax mas naa wax ni lu fi waay def ba seex, maag yow a ko defandoo ba noppi ma ëppale la di doom. Sëñ Modou Moustapha Karim. Waaw, lu fi waay liggéey ba seex, nee na. Sëñ Modou Moustapha nee na lu waay liggéey ci kër sëñ Touba ba seex, moog yow a ko defandoo. Xam nga Cheikh Moustapha, li sëñ Amadou Ndiaye wax mooy dëgg, dafa teel a feeñ moog sëñ Fallou Mbacké. Ci ñi teel a feeñ la, muskal la fee ci kanamu sëñ bi, ànd ak moom liggéey bi. Ñoom dañoo ànd ak sëñ Touba liggéey bi. Moo tax mu ne lu fi waay def ba seex, lu waay liggéey ba seex, ñoo ko ànd ba noppi ma ëppale la di doom. Waaw. Bu dee néeg la, ku ko takkalum néeg, takkal naa ko bu ko dàq. Wax ne nañ dem ca curi ba, ku ko jox aw fas, jox naa ko fas wu ko gën. Bu dee bind laat, ku ko bindal kaamil, bindal naa ko kaamil yu ko ëpp mbaa yu ko dàq. Ba noppi may doom. Loolu ko dal moo dal sëñ Fallu Mbàkke. Ndax lépp lépp ñoo ko àndoon. Fi mu toll kaamil yi benn benn yi amoon na, waaye kaamil yi bokk bokk looy am na. Loolu dañuy wàññi naan nangami kaamil la leen sëñ Tuubaa boole fi néeg bi sëñ Ahmadou Ndiaye doon wax, sëñ Tuubaa da leen di boole kaamil yi. Parce que sëñ Omar mooma.
Waaw.
Sëñ Omar Gelongal moom sëñ Mbàkke Ibra di rakki sëñ Tuubaa, waaye xaw a tolloog ñoom ay at. Bokkoon na ci groupe bi nga xam si ni léeg-léeg sëñ bi tas kaamil ci ñaar, waaye léeg-léeg mu tas ko ci ñett, waaye léeg-léeg mu tas ko ci ñeent. Sëñ Masamba Issa Dieye seen waajur la, waaye la mu leen mage taxul mu bari.
Ndax xam nga ni sëñ Masamba ginnaaw sëñ Mbàkke Mor Anta Sali la ko sëñ Tuubaa jox aw tur. Moo tax sëñ bi daana joxe kaamil, kaamil yooyu kenn ku ney bind kaamilam. Moo tax ngay dégg ñu ne diw bindal na sëriñ bi nangami kaamil ci doom yi wala ci fere yi. Waaye daana joxe kaamil yoo xam ni sëñ Fallu ak Cheikh Moustapha koy bind. Mu joxe kaamil yoo xam ni sëñ Fallu ak Cheikh Moustapha ak sëñ Omar Mbàkke Gelongal. Mu joxe kaamil yoo xam ni sëñ Fallu ak Cheikh Moustapha ak sëñ Omar ak sëñ Masamba. Noonu la daan defee ak ñoom. Mooy amul kenn koo xam ni am nga lu beru lu ñu naan lii privilège la boo xam ni lim doon ci sëñ bi moo ko jox, déedéet. Ku fi wut si li fi nekk daal may sa baay, ku fi wut si li fi nekk may sa nijaay, ku fi wut si li fi nekk may sa mag. Fii la nekkoon ak ñoom. Léegi nag jàmbur ba jóge fa gën a sori ci réew mi te ñëw wut si li fi nekk, fi mu teg ñooñu la lay teg, li muy digal ñooñu la lay digal, li mu leen di tere la leen di tere, fi mu leen tëbb la lay tëbb. Moo tax ngay dégg ñu naan kër diwa nga mel ni tabaski, kër diwa nga mel ni tabaski, mooy ki liggéey liggéey bi moom mosu ci dara, bëgg ko sax nag, bëgg ko ndax mos nañ koo wax ci yu mel noonu ci wàllum ku seex ba noppi mel ni ku defi yëf, mu di ko laaj, di laaj wax waxinu ndax mën nañ koo nangu liñ ko defalam déet. Wax nañ ni daf ni tekk ba mu yàgg, mu ni ko ndax nit dina wàcc ba noppi lekkaat ko? Ndax nit dina wàcc ba noppi lekkaat ko? Wax nañ ni ñu ko déedéet Mbàkke, mu ni li ma leen jox mu ngi mel ni ci manum wàcc. Ndax moom lam yor lu néew la ci joxe. Waaye yow mi ci jox lu néew nag dana rëy ci yow ba ëpp, ndax moom moo toll noonu ci Yàlla. Cheikh Amadou Bamba lu mu la mën a defal, lu mu mën a toll dina rëy ci yow ba ëpp, waaye bul yaakaar ni moom mat na kom xëy. Waaw, ndax mu wax ni képp xoola seex si niñ toll ak seen daraja yeeg ki ñu doon, mu wax ni kum mën a doon ci ñoom saa laa def ci yow, saa laa def ci yow, as ndiir rek laa def ci yow. Te dinaa koy faral di wax, ñooñu mu yaroon ba tëbb leen ci boromam ba mu leer ko ni ñoom dootuñ soppiku, dootuñ bang-bangi, ña nga ca Yàlla. Ñooñu bi mu leen jàppee ba jëflanteeg moom loolu ba takkal leen ay ndombay tànk, nga xam ni ñoom dootuñ rës. Mu xamal ñëpp ni sa borom gërëm na la rek laa wax. Sëñ Tuubaa fi mu toll, lim daa def ci nit ñu topp ko, da koy jaar ci sa borom gërëm na la ji rek. Maanaam diw ñëwal nga yegg si mun la sa borom nee na gërëm na la. Te Sénégal dañoo banaliser loolu de fi mu toll. Du Sénégal sax, yoonu murit ñoo banaliser turu seex. Waaw, non, turu seex rek, turu seex la yoonu murit banaliser, te kenn mus koo gis ci histoire de l'humanité. Sëñ Ahmadou dafa wax lu am solo, daf ni booy seet Sëñ Tuubaa doo ko gis ci ñu njëkk ña. Waaw, ku mel ni moom doo ko gis ci ñu njëkk ña. Te leer na ni ci fii nu jëm ci kanam moom ku mel ni moom dootu am. Te jamono noonu wul ak ku mel ni moom. Léegi ñun banaliser nañ ak ceex, ñun dañoo banaliser ak ceex de, koo wax ñu ni seex. Waa ndax lu mel ni seex nit gisoon na ko balaa Sëñ Tuubaa ñëw? Loolu rek lay demandé, ndax lu mel ni seex nit gisoon na ko balaa Sëñ Tuubaa ñëw? Joxuñu la saafara nga naan, joxuñu la téere nga takk. Sa borom nee na gërëm na la, yëre yi nga doon tarbiyoo noonu mu fagge, nga xam ni ñàq nga ci ñàqati ci ba mu kole ci sa kaw yaram bi daanaka, noonu mu fagge ñu waxale noonu gërëm nañ la, nga jóg bala ngaa yegg fi nga jëm junniy nit topp la yoo xamante ni kenn ku ci nekk la mu sol daa baax moom. Ah, yow ngay kenn, junniy nit, junniy góor ñëw, kenn ku ne bëgg ngay bàyyam. Waaw, ñu lay wax yaa nuy moom. Te foo dégg coow la nag maa leen ni moom ko fa yóbbu.
Waaw, dëgg la de.
Problème foo ko dégg maa leen ni moom ko fa yóbbu, waaye yaa nuy moom xam nga ne du indi problème. Yaa nuy moom kenn rek lan ko fi wax, muy gën a daw nit ñi, di gën a moytu nit ñi. Sëñ Ahmadou ngi wax lu am solo ni dañ koo isolé, waaye xamuñ ni isolement moo ko arrangé.
Waaw.
Biñ koy isolé dañoo bëgg lu ko déranger, fekk isolement moo ko arrangé. Dañoo fekkewul ba muy wax sëñ Gaawaan ni ko seex wéetaayu jaamu Yàlla bii ma am ci Gabon moo tax ma ñaan sa borom mu may ma ma sax fii ba war a wàcc liggéey, wàcc fi liggéey. Kon moom isolement moo ko arrangé. Li bëgg a def ak boromam wéet moo ko mën a may. Ñu andi ko fii ci wéetaay ba noppi Di am yuñ koy jéem a xañ yoo xam ne moom soxlawul yooyu. Te damaa mës a dem, maa ngi jégalu ci waxin wi, du hors sujet sax, ci biir sujet bi la bokk. Damaa mës a dem Ndar, ñu dugal ma ci néeg bi mu nekkoon. Ci biir gouvernance su Ndar. Ma gis lal bañ ko fa lal bañ fa tabax, ñu lal bi bindoo nii.
Waaw, noonu la mel.
Nga xam ne lal boobu du lal buñ mën a dal loo daal, ndax ab lal nii lay bindoo. Ñu mën ci tëdd, mais lal bi nii la bindoo. Daa mel ni lu teen. Waaw, daa pant, lal ba daa pant.
Daa pant.
Ñu ni sëñ bi lal bi lañ ko defaloon fii, biñ ko dencee fii. Ma xool lal bi ba mu yàgg, ma ni ñoom nag dañoo juum. Li tax dañoo juum mooy danoo fekk ku du dallu ñu koy xiisee dallu. Waaw, ñu bëgg ko xiixaan ci dallu. Dañoo fekk ku dul dallu koo xam ne du tëdd, ñu koy xiixaan ci fu muy tëdd. Kon dañoo juum. Mooy njuumte googu nag mooy njuumteg ca yéen Jolof gii. Biñ koy indi isolement lañ ko doon indi. Te fekk isolement moo ko arrangé. Te pour ñoom da koy déranger. Waaw. Sëñ Tuubaa bi muy ñëw ci yéen, dañ ko indi pour isoler ko, pour lu ko déranger. Ndekete ñoom liñ koy indi moo ko arrangé. Loolu nag yàgg naa am ci moom. Ndax ku toll ni Cheikh Amadou Bamba, bu ko Yàlla tëggeeg noonu jamono mi, Yàllaa ngi ànd ak moom. Comme Yàllaa ngi ànd ak moom nag, ñoom fa Yàlla di yewal seen xel ya ak seen xalaat ya, bañ jàpp ni mooy déranger suñu noon bi, ndekete mooy arranger suñu noon bi. Ndax koo jéem a faagaagal ci jëmm ak ruu munta ne, nga jéem koo faagaagal ci mbooloo bañatu koo topp, effacer nit ñi digganteem ak moom mënta ne, nga jéem koo faagaagal ci dugal ko faf kenn du ko fa fekk, mënta nekk. Ki nga xam ni moom la àndaloon moom ba waxoon la ca tàmbali ni la maa ngi ànd ak moom, kooka bàyyiwu koog yow. Sëriñ Tuubaa Yàlla bàyyiwu koog noon yi, tëgg na koog ñoom nag. Ndax bu ko tëggewutoon ak ñoom, ñun ñii duñu jariñoo lii ñuy jariñoo. Maanaam li am solo ci yëf yi mooy sëriñ bi bi muy sonn pour ñun ñu xéewloo ko la. Sëriñ bi bi muy sonn pour li wër environnement bi jariñoo ci, loolu la. Am Sëñ Tuubaa sonnul coono moom ci boppam mu wëlbatiku di ko jariñoo. Dafa sonn coono bi mu ko sonnee ba pare, ku ajoote ci moom di ci añ ba keroog yowmal xiyaam. Rawatina ñi ñuy tudd di ko tudd.
Liggéeyul
Waaw, liggéeyul lu jëm ci moom. Sëñ Tuubaa lim sonn, lim sonn jëfandikoowu ko. Ki tax ñu tal ko ñun talu ko, ñi koy wax wax nañ dëgg. Sëñ Tuubaa moo tax ñu tal ko, mais talu ko woon. Moo ko sonn ba ñu war cee jot, mu dem bàyyeenu ko.
Ndax joxoon nañ ko gànnaar, mu jox ko naar ya.
Waaw.
Kon foofu amoon na fa.
Waaw.
Bu ñëwee ba fii ñu xañ ko koy, daanaka mook benn yam.
De wax ji mu wax sëñ Modou Moustapha te sëñ Ahmadou wax ko léegi rek, dafa war a dégloo nit. Loxo bu dereetal mu ni ko kukku kukku. Ni ko lii ku la tàggaleeg moom du moroom borom la. Coono yi nit di daj pour am. Coono yi nit di daj pour am. Ñëpp xam nañ ko. Waxuma suñ kilifa yi, tudduma leen, waaye ñun ñii rek nga xam ne dañu yëngu ci Sëñ Tuubaa, nit ñi xam ni kenn gisuñu ak loxo bu daar. Waayam du ñiit gaariti laax, dootul limbooy sagar di daax, loxoom du daar ci paax. Doy na. Kon mooy li mu sonn ñun ñoo ko añee, te mu leer nu ni moomuñu ko nag, du suñu yëf, ndax suñuy naaw la rek ñoo nekk ci réew mi. Waaye boo nee Sëñ Tuubaa nee na ñaari yoon ba ñett sax, mu dugal la ci biir mbiram moomu, xéwalam googu, ba yow sa loxo dootu daar ci paax. Waaw, am na ñenn ci ñun ñoo xam ni daanaka bu leen neexoon jant bi du leen gis, bu leen neexoon duñ gis jant bi te lépp di dox. Waaw, waaye bu leen neexoon balaa ñoo génn jant so te lépp a ngi dox. Loolu nag ki la ko defal du moroom borom la. Moo tax damay faral di wax samay waxtaan yu bari, man Saliou, loolu sama engagement wu bopp la. Damay wax ni Cheikh Ahmadou Bamba li mu ñu téyel nun ci àdduna, te nu ni moom lañ yaakaar yowmal xiyaam, bëgg xaritoog kenn mbaa bëgg maslaa kenn, bu taxee nu wutal ko ku mu dendal, ñun dun ay gor. Buñ dee sax mën na noo dem sax.
Jërëjëf sëñ Saliou, ñu sant ko bu baax a baax ci Intervention bu am solo bii nga xam ne nii moom la tëjee. Muy waxtaan woo xam buñ ci yemoon rek mu doy sëkk. Boo gisee moom sëñ Saliou ak sëñ Ahmadou ñu ñëw ci taarixu dëkk bi. Sëñ Xaadim Fall, nit ñi da ngay toog ci télé, sëñ Basirou, ngay wax ne Ceyeen Jolof nangam, ñu naan ah murid yi de daa am yoo xam na dañ koy yokk, waaye lu mel noonu amatul ci Sénégal. Moo tax xam naa ngir barkeelu ci dëkk bi ak murid bu nekk war a def yitte comme ni mag ñi doon defee yitte ngir ñëw fi, te boobu transport, système transport boobu mata amagul, melagul nii mu mel. Mu jaral leen ñuy laxas topp xiif beeg coono bi di ñëw. Nit day wuti visa ngir dem wuti teraanga, waaye wut visa ngir siyaare ji sab sëriñ moom ci yoonu murid la ma dem wut visa fay impôt teg ca. Xam nga ne bokkul ak ki fay million ngir am visa Espagne ngir dem wuti teraanga. Kon ki nekk fii ci réew mi nga xam ne visa amatul ngir ñëw ci yéen, ki ñëw ci dëkk bi nga xam ne fay impôt ngir ñëw ci yéen amatul, googu njaam moom sëriñ bi dindi na ko fi. War na laa jaral bu la 13 jotee nga ne xaaral ma sol sama dàll, taal sama oto, te kat mën naa am sax nga am oto climatisé, daw dem ci yéen, ndax loolu dadul bokk ci li ngay mën a nettali ëllëg. Toog mën a dégg ci yéen ak lañ la fay wax, te solo sa dàll nga ñëw ñu ne la léegi booy dugg ci buntu kees gii, ñu ne la fii lañ daan jàppoo, nga dugg ñu ne la fii moo nekkoon néegam ba, nga ñëw ñu ne la fii la puuram bi nekkoon. Loola murit bu ne war ngaa def yitte ju toll ni ah xaaral ma ñëw dem rek, bul ne déedéet njabootu sëñ Cheikh Mbacke Madina wala njabootu borom Daarul Muxti wala njabootu maam Cheikh Issa Diène, mais da ngay wax ne naa dem foofa, ndax tubaab bi jublu gi mu amoon ci sëriñ bi ngir gàccaal ko, wan ko ne ko soo taxawee ci penc mi ne ko la nga bëggoon amul, la nga bëggoon amul, mooy da ngaa jàppoon ba egsee ba fii yow ci nga koy ndar képp ci wànn fànn yëpp.
Maanaam ñooñu maa ngi jégalu. Waaye ñi ciy tudd, ku mel ni sëñ Issa, waajuram dafay nekk. Soxna Fati Sa Diop, ñëpp xam nañ diggam ak borom Tuubaa ak lam ko waxoon ak lañ daalante woon ak ba bi ñu waxee ni Cheikh Amadou Bamba des na ci géej gi, moom moo démentir wax ni moo wax ni moo may jàpp ci loxoom dugal ma ci bàmmeel. Yàlla dogal bi mu ñëwee fii mu woolu ko. Wax nañ ni bi mu ko wooloo sax, bi mu wooloo soxna Fati Sa, dégg naa soxna Fati Sa dafa wax ni damay dem faatu ji rek. Kon nekk gi ñooñu nekk fii moo waral ñu ciy tudd njabootug ñooñu. Ndax bi fi sëriñ bi ñëw dara neew ko fi. Kon su fekkee am na ci yoonu murit ñoo xamante ni ku tudd yoonu murit boo doxee tuuti tudd seeni doom. Ñu des fii, sëriñ bi denc leen fii. Ñooñu faw ñu tudd seen njaboot yi. Te sëñ Mbàkke Madina mii dekkal ko. Ci njabootu soxna Fati Sa Jóob la bokk. Sëñ Mbàkke Madina bu soxna Fati Sa Jóob amul woon du am. Doomi soxna Fati Sa Jóob moom la ñu jox sëñ Abdourahman Lo. Mu am ca way juru sëñ Mbàkke Madina wu jigéen. Mooy ñi ma la wax ni fii la leen sëñ Tuubaa dencale, mook Cheikh Mamadou Fadal. Kooka mbokkam mu mbokkal ñaari way jur lanu jox Cheikh Mouhamadul Fadal. Mu am ci soxna Mbenn Fallu mag ma. Kii am ci soxna Mariam mook sëñ Mbàkke Madina. Kon ñii nga xam ni ñoo ñëw taxawu si ko, seen cosaan la benn. Waaye nag màggalug Ceyeen Jolof du màggalug genn kër ci yoonu murit. Màggalug sëñ Tuubaa la. Màggalug Ceyeen Jolof nanu xam ni màggalug sëñ Tuubaa la. Li tax màggalug sëñ Tuubaa la mooy Sëriñ Tuubaa Cheikh Ahmadou Bamba moo nekkoon ci dëkk bii. Lu fi xew moo tax mu xew fi. Mu ngi mel ni màggal gii ñu tudde màggalug Daaru Xuddoos. Màggal gi ñu naan màggalug Daaru Xuddoos, ñenn ñi naa ko màggalug sëñ Cheikh, màggalug Cheikh Ahmadou Bamba la. Loo gis nag tàgge boo gis daa am jàppal diw. Loo gis dafa am kum doon cëram ak ku ko Yàlla jagleel. Sëñ Tuubaa séddale bii mu séddale moo sédde tey bu ñuy màggal ci yéen tudd sëñ Mbàkke Madina. Bu ñuy màggal ci yéen tudd Sëriñ Fallu Asta Jeey moom sëñ Mouhamadou Awa Balla. Waaw, bu ñuy màggal ci yéen tudd njabootug borom Daarul Muxti. Waaye màggal gi màggalug borom Tuubaa la, ku bokk ci borom Tuubaa war ngaa mën a ñëw fii bañ ne la ci teen bii la daa roote. Waaye murid yi sax teenub sëñ Tuubaa bii ci Ceyeen, tañ wax la ni teen bii moo ko fi bàyyi woon, pour sëñ Tuubaa puuru ban bii ci Ceyeen, ñu wax la ni pour bii moo ko fi bàyyi woon, ñëw barkeelu ci rek, wallaay jar na jógee France ñëw Ceyeen.
Romb na ko wallaay.
Waaw, gis loo xam ne sëñ Tuubaa moo ko defaloon boppam, doon ci jëfandiku, nga ñëw ba yegg si Man cee jëfandiku. Waaye jaar na fay 100 millions billet.
Dëgg la, dëgg la.
Barke Xaadim Rasul.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Kon na murid yëpp di ñëw ci yéen Jolof.
Dëgg la.
Parce que jar na ko.
Dëgg la, dëgg la. Mu nekk lu am solo, ndax boo gisee sax màggal gi am geneen tawféex, sëñ Saliou, li nga wax dëgg la, mooy nit koo xam ne ni xëy na jóg ak fii te ji toll, nga jóg rek laajte ci yéen, jóg dem fa, ci màggal gi lay gën a yombe ci yow, ndax day fekk nit ñëpp seen jëmuwaay nekk fii. Te Serigne Cheikh Mbacke Madina mii na ci biir, ku ko xam-xam ne ay télé yu baree baree bari sax dadul yitteem, day woote rek ku mën a ñëw ñëw, waaye ngir yaatal, ngir nit ñi mën a barkeelu ci bis bi, tax na lu mbokki taalibe yi yëkkati ngir lu yaatal liggéey bi mu ànd ci àngam, ba tax mu jël liggéey boobu teg ko ci laxal sëñ Cheikh Mbacke Madina Diop mii nga xam ne tey yitte ju ne def na ko ci, moo xam ay CLD la, moo xam CRD la, moo xam ay conférence la, moo xam lu mën a doon ci ay réunion, ñu def ko ngir yaatal ko ngir nit ñi mën fee ñëw ngir mën a barkeelu. Bis bi nag le 13 décembre la war a doon incha allah, muy gaaw incha allahu taala, fii ci dëkk bi, comme ni ñu ko daan defee rek, jàng alquran, jàng xasaayit, waxtaane borom Tuba, waaye dundal guddi gi ci fàttaliku ko. Waaye nag noonu ma ko waxee ci ñetti kër yooyu, muy njabootu borom Darou Mouhty, njabootu sëñ Fallou sa Jéey, njabootu maam Cheikh Issa Diène, ñëpp dañuy ñëw àndandoog Serigne Cheikh ci bis bi mu yaatu lool. Ni ko sëñ Ahmadou Ndiaye waxee rek, dëkk bi Cheikh Abdoul Ahad moo ko tegoon ci loxol Serigne Mbacké Madina, waaye dëkk bi tubaab bi dañ ko defoon titre foncier bi ci turu Serigne Touba Khadim. Kon loolu nga wax màggalu borom Touba la. Bokk yëpp maa si ko waajal. Ñuy sant baax sëñ Cheikh Diop ci taxawaay boobu, waaye itam sëñ Saliou ñu ngi sant télévision yi nga xam ne ñoom la ñu àndal ñu reprendre signal bi, muy 24 actu ak Istikhama ak Almadina, Sunu Info, Ndindi Actu, macha allah, ak Guy Mbind TV ak Samadiya, ñoom ñëpp ñoo ngi leen di sant ak Almouridiya. Waaye ngeen àndandoo itam ak seen télévision Touba TV, mu nekk loo xam ne nii bu soobee Yàlla incha allahu taala ñoom ñii la ñu àndal ñu jël signal bi ngir def ko benn jataay boo xam ne nii jataay la bu ñuy waajale bis bi fii ci Thiéyène Jolof. Mënoon nañ ko defee Touba, mënoon nañ ko defee fu ne ci dëkk bi, waaye li tax ñu taamu defe ko fii ci dëkk bi ngir barkeeloo ko ci dëkk bi. Waaye nag mu ànd ak ay sacrifice yoo xam ne nii bokk yi def nañ ko ci bis bi ngir gën koo mën a yaatal, ngir nit ñi gën cee mën a barkeelu, ndax fu ne nit ñaa ngi fay nekk di mën a seetaan bis bi di ci am yéene. Am na ku nekk bitim réew, su ko Yàlla mayoon mu mën a ñëw, dana ñëw fekk si bis bi. Kon yow mi ne ci réew mi te mën koo fekkee, bu la Yàlla mayee tawféex gi, ñëwal nga barkeelu ci bis bi. Sëñ Cheikh ñu ngi koy gërëm bu baax, sëñ Saliou, ndax daaw yaanu boole mu def ay yitte ba nu ñëw fii ren it mu defaat ay yitte, sonn ci lool. Ñaari fan yu nekk dana la woo wax la li nga xam ne ni mooy bis bi ngir fàttaliku, ngir lem ci bëgg nee na mooy ngërëmul Serigne Cheikh Mbacke Madina mi nga xam ne moom la sama borom jiital, jël liggéey bi ak dëkk bi teg ko ci loxoom. Te it mu di ko mu bokk kook ñoom, jox leen ci ndigal, jox leen ci itam li nga xam ne ni mooy feu vert, li ñuy wax feu vert, maanaam ubbil leen ci bunt yëpp ngir ñu gën a mën a yaatu. Loolu lu am solo la. Ñu bàyyi sëñ Ahmadou kàddu gi muy mujjee, su ko defee ñu xam ne jataay bi jataayu soññee la ak woote, waaye ku ñëw ci bis bi di nga dëkk, di nga découvrir dëkk bi, di nga xam dëgg-dëgg dëkk bi, di nga xamit cosaanal dëkk bi, di nga xamit waxtaan yi nga xam ne ñoom sëñ Ahmadou Ndiaye ngiraan ñi danañ ko fi def ci bis bi, mu nekk lu nar a am solo. Loolu nag ci bis bi lay doon, waaye li ñuy def ni jataay lay doon, plateau boo xam ne ni day yëgle rek bis bi ngir waajal ko, dëgmal ko. Ñu sant ci bu baax a baax sëñ Ahmadou, ma bàyyi la kàddu gi nga xam ne xëy na moom ngay soññee bokk yi ci bis bi ak yaatal gi, ñu ñëw gën a mën a xeeñtu jeexit yi nga xam ne am na fii ci Thiéyène Jolof.
Jërëjëf sëñ am, jërëjëf sëñ Saliou, ñu sant Yàlla bu baax a baax, di am mbégte ci kàddu yi, waaye bëgg rek nit ñi xam ni barab bi mbootum sëriñ bi dafee ne. Mboolem barab yim jaar nag, benn bu ci nekk mboota nga fa, moo xamante ni ña ko yor buñ sañoon taalibe yi sëñ Tuubaa yëpp xam ko, wut si ko fa. Taalibe sëñ Tuubaa bu mu ci man di doon war naa am pas-pas ak yéene yi, su ko dund gi mayee fu sëñ Tuubaa jaaroon nga dëgg fa sa ñaari tànk yi seedee ko barab ba, jàpp ni bu fekkonte ni jëmm la ju fa des danaa ko seeti ngir lu ma jariñ ci boppam. Te it damay jàpp ni itam nag ni barab yi nga xamante ni ay baraba moom doonut barab yu muy gëj, ndax boo demee ci xasida ak Muwaahibu sunta jihaat yi la wax, sitta hibaat yi ab xayta saat yi la wax, waaw.
Baytu mat a bàyyi xel la.
Ab xayta zaati.
Waaw, ab xayta saati sunta jihaati sitta hibaati. May yi moom kenn ku ne xam na ni muy dolli ko. Sëñ Tuubaa tayam ju ne gàccal na démbam, waaye mu teg ci ab xayta saati. Zaat moom lu ñuy làmb di ko daj.
Desal nga sama jëm.
Waaw, man damay jàpp ni man bu ma ko gisut it maa ko mënta gis, sama daraja ëggut ci gis ko, waaye damay jàpp ni Sëñ Tuubaa ngi fi.
Wér na.
Waaw, maal ataa yi ja moo koy firndeel. Waaw, maal ataa yi, ndax lu nit di am rek fi mu doon ni Sëñ Tuubaa am na ko, te moo ko ëppale ñëpp. Bu dee kër moo ko ëppale ñëpp. Carte grise li ci ne ci turam kenn xamul nu mu toll, compte banque te yooyu juridiquement yoon mosu ko nangul kenn. Ku fi newut du am kër, te moom am na kër, ay kër, ba pare di xëy di joxe dépense.
Newut du am
xam ne njabootam moo koy ñoo koy jariñ.
Compte yi, waaw.
Compte, ay compte la yor yoo xamante ni turu Sëñ Tuubaa ci nekk, ay carte grise yoo xam ne turu Sëñ Tuubaa ci nekk. Ba ci continent, ci biir monde bi, continent bu Sëñ Tuubaa amul kër amu fa. Loolu tax ma jàpp ni toogut, mi ngi fi. Man nag man naa man mënuma koo gis, waaye du tee ma gëm ni mi ngi fi. Loolu sama yëg-yëg la moo xamante ni jàpp naa ni ku seetantal tuuti dana am profit yoo mën a teg sa loxo ci ni lii nii la demee. Ñu ngi gis ni nag ni barab bii da doon barab boo xamante ni mag ñëpp fekk nañ ko fi. Kon li ci Sëñ Saliou wax rek mooy tàgg bu ne am na jàppal diw. Ci loxol njabootuk Sëñ Mbàkke Madina la Yàlla teg barab bi, waaye murit yëpp ci am wàccuwaay yëpp, parce que kenn ku ci nekk sa maam ñëw na fi fekk fi Sëñ Tuubaa, Sëñ Tuubaa tibbal ko ndibbal teraanga mu delluwaat cay bokkam. Suro fiya maan wajjahtuha xablu li nabi wa kullan bi ma faaxal muna udara yat as. Waaw, ni ndab lu ma mos a taaj yonent bi rek duy na ko ba mu fengat, waaye moom itam ndab lu ko waaye mos a taaj defal na la ca lu la jomb, te bari na ci ne daara kamil alxuraan gànnaar la ko tàmbale, waaye fii la ko suuxate, installé ko Njaaréem. Fii moom ci boppam wax na ni jàng na fi 1000 kamil ci làmmiñu bopp, 1000. Te booba sëñ Afi ñoom lay laaj ni leen seen daara ji lu ngeen jàng ci limu alxuraan diir bi ma fa nekk ndax xam ngeen ko. Ñuy nakk-nakkal mu ni leen man de jàng naa fi 1000 kamil sama làmmiñu bopp. Kon da nga jàpp ni fepp yi suuf yi fi nekk, fepp yi Sëñ Tuubaa tànkam bi warut amul. Te loolu boo ko doon wër moo gën fu bari lool, su fekkee xam nga dara dara yi Sëñ Tuubaa di am. Fepp suuf wi mu tàbbi, wi mu joggi ci tànkam lam man, bari na ku ñuy tudde nitu Yàlla te mënu. Ndax Sëñ Musaa Ka dañuy ku gis joojawaay, ku ko gis ëllëg yomal xiyam bu ngeen dajee mu ràmm la. Waxul ko gis Sëñ Tuubaa de, ku gis joojawaay la nga gis ko gis Sëñ Tuubaa ca dara jay gis googee mu gis ko gis Sëñ Tuubaa, bu ëllëgee yomal xiyam bu ngeen dajee mu ràmm la. Dafa am ci nit Yàlla yi koo xam ne ni daa am kenn ku faatu. Bi kooku faatoo ñu denc ko, moom mu gént gis ko, gént gis néew bi toog ci njowaanu wurus ni di joow. Nee na ci biir gént gi mu laaj ko, fii nga nekk loolu fi indi? Nee na kooko wax ko ni ko daal man de xaw ma jenn jëf ju ma jëfal Yàlla ju tax ñu teg ma ci kaw njoowaan gi, waaye malaaka yi ma gàttandu nga xam ne ñoo ma gunge ba ma toog ci kaw njoowaan gi laaj naa leen lu ma def. Ñu ni ma bi nga faatoo bañ lay jullee sàppe sa daa am ku ca nekkoon koo xam ne sëriyam sol dañ koo daax, ñaanu kooka lañ nangu. Morso yam daaxi mbubbam da ca am morso boo xamante ni ni ku am ngërëmal Yàlla moo sol mbubb ma ba mu xar mu sànni ko, kooko for mbubb ma, morso ba ca baax mu daaxi ko mbubb ma ak ñaanam lañ nangu, ndax barkeb morso bi tax ci yaramam. Waaw, barkeb morso bi.
Macha Allah.
Dara te gën a for morso. Te mag ñi fii lañ làqi ngërëm.
Macha Allah.
Ñu doon liggéey la ci. Jàpp ni mboolem ñi fi seen waajur yi jaaroon war nañ fi am barab pour mandargaal diir boobu fi seen waajur yi.
Dëgg la, dëgg la.
Diir ba.
Dëgg la.
Waaw, loolu li Sëñ Blaat waxoon ni Tuubaa ku fa am pujum néeg mooy sa seere ëllëg yomal xiyam. Fii itam jàpp naa ni mboolem ñi fi seen waajur yi jaar te takka fi ndomb ak tànk fekk si sëriñ bi war nañoo nga gis ni itam ni dem ci barab yi sëriñ bi newoon noonu dafa yokk suñ pas-pas, dafa yokk suñ bëgg Sëñ Tuubaa, dafa yokk suñu bëgg Yàlla, dafa yokk suñu puus ak suñu daw jëm ci jaamu Yàlla.
Macha Allah.
Ndax loolu dong la nekkee woon fii.
Dëgg la, dëgg la.
Te yooyu dañ ko war a bàyyi xel bu baax a baax a baax. Damay wax ni képp ku wujji ci bisub Sëñ Tuubaa delluwaat ci sa jaamu Yàlla dolli ko wut, yow jëliwoo fa fa nga demoon, jëliwoo fa dara.
Dëgg la, dëgg la.
Ab murit war naa ruus dem ci bisub Sëñ Tuubaa ñëw di nettali lekk gu neex gu mu fa lekk.
Dëgg la.
Waaye dundug roo nga fa war a nettali goo xamante ni yokkaat na la ci pas-pas, tëbb na la ci jaamu Yàlla boo xam ne da nga ko mën a Wax sa diggante ak sëriñ bi. Ndax loolu dong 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 la war a la mën a jariñ. Waaye moo tax ñu jàpp ni bis yooyu war nañoo sawar ci di ko wuy ji. War nañoo sawar itam ci déglu jaar-jaar yi sëñ bi ak ay xeememteefam ngir jéem a puus suñ bopp jëme ko ci bëggam googee. Ndax loolu rek lañ doon.
Macha Allah.
Suñu bari waaye amulu ko benn njariñ.
Dëgg la.
Waaye suñ pas-pas ak suñu yitte moo wute woon. Te loola day tax sëñ bi gën noo doy. Sëñ bi nun ko gën a nettali, nun nu gën koo doyloo. Te sànq rek maa ngi wax ne la loolu doyut du la duy. Waaw, loolu doyut du la duy. Sëñ Tuubaa li muy baax baax, am na ñoo xam ne fi mu seq nañu moom dara.
Dëgg la.
Doyu leen.
Dëgg la.
Waaw, waaye loolu doyut du la duy. Ndegam tubaab yu kàccoore yi rek ñoo nekk ci ay jaamuy garab ak jaamuy bant ak jaamuy nag, suñu borom di leen ci fekk, di leen faj seen soxla. Waaye lam seq ak ñoom du tee bu ëllëgee bu ñëwee dana ko régler.
Dëgg la.
Parce que maag jaam bu mel ni Sëñ Tuubaa.
Dëgg la.
Defal boromam.
Dëgg la.
Moo tax nu war a góorgóorlu bu baax a baax.
Macha Allah, macha Allah.
Loolu bokk na ci bëggoon. Boole ko façon dundin bi fi sëñ bi doon dund. Stratégie bi mu doon dunde. Sëñ Saliou wax na ko léegi. Sëñ Fallou ak sëñ Moussa, seen ñaari soxna yi ñoo bokk ndey ak baay. Loola jaxase famille la, fondé famille la boo xam ne ak doomi baay dootu dox seen diggante.
Dëgg la, dëgg la.
Parce que ñoo bokk baay te bokkuñu ndey.
Dëgg la.
Te loolu gis nañ li ci bari li ci xew ci jamono ji. Moom mu jël seen ñaari soxna yi, kenn ku ci nekk ka jiitu ci sa kër. Ñoom ñaar ñoo bokk ndey ak baay. Ñoom seen njaboot benn la, njabootu sëñ Moussa ak njabootu sëñ Fall. Genn njaboot la.
Macha Allah.
Parce que lu tax mooy ñi leen waroon a xàjjal ñoo leen taqale.
Dëgg la.
Bari ci njaboot goo xam ne fii lañ feeñee. Fii lañ feeñee. Soxna Mariamu fii la feeñee. C'est soxna Mbenn Fallu fii la feeñee. Sëñ Abdoulahi borom del bi moom sëñ bi fii la feeñee. Soxna Xadi moom soxna Aminta Bousso, Aminta Kanni fii la feeñee. Am na ñuy wax sax ndaam, waaye fii la feeñee. Yooyu yëpp dafay am lu muy symboliser, lu muy wane. Loolu dafay wane rek ne barab bi barabu sëriñ bi la.
Dëgg la, dëgg la.
Waaw. Mu defare fi nit Yàlla yu bare bare nag. Waaw. Àggoon fii ci ay jataayoog ñoom ak di leen xiirtal ci seen borom, yoo xamante ni tax na biñ fi jógee ñu doon ko, ñu doon ko, ñu doon sëriñ bi, doon sëriñ bi, doon sëriñ bi. Mooy bokk ak moom bëgg-bëgg, bokk ak moom pas-pas. Te ni mu leen tabaxee rek la. Mooy daf leen a transféré, def leen ay malaaka. Nga xam ne nit lañ ñuy dox, waaye dunduk malaaka la ñuy dund.
Dëgg la.
Parce que malaaka soxlawul tibb sax.
Dëgg la, dëgg la.
Fii lekk amu fi. Kon niñ fi doon dunde lu mu doon. Malaaka soxlawul naan. Ndox mu muy jël di ko naan. Fii malaaka mën naa bañ a nelaw. Fii sori nag seen nelaw. Te dañ naa wax na ngeen wàcc lal yi te sañ ci der yi. Te muñ nelaw yi ba diir ci dem ci biir bàmmeel. Su ngeen demee ci biir bàmmeel, lu ngeen bëgg a tëdd da ngeen ko tëdd. Maanaam bu gisee kuy tëdd naa la yow gàttandu tëraay la. Tëraay ngi ci kanam boo xam ne bu ñëwee da nga doyal sëkk. Moom mooy amuñu ci kooku jot. Yooyu yëpp ay taxawaay la yoo xamante ni dañ koy jàngatee ci barab yi mu nekkoon. Bu ko defee loolu noonu suñu cofeel lay yokk ci moom, suñu yitte lay gën a yokk ci moom, suñu gën ko wóolu lay gën a yokk ci moom. Te noonu loolu rek mooy suñu njëriñ. Sëriñ bi daal sopp la ak wóolu ak yaakaar.
Dëgg la.
Ndok.
Dëgg la, macha Allah. Jërëjëf sëñ Ahmadou, ñu gërëm ko baax a baax ci kàddu yu am solo yooyu. Sëñ Saliou, maa ngi lay gërëm.
Waaw, jërëjëf, santaat nañ Yàlla bu baax, santaat nañ Yàlla bu baax. Ñoo ngi gën a ñaanal Serigne Cheikh Mbacke Madina mii toog jotaay bi Cheikh Mouhamadou Moustapha Al Karim. Yàlla bàyyi ko ci kanamu njaboot gi. Ci barke Seexul Xadim. Yàlla na yàgg ci kanamu njaboot gi.
Amiin, amiin, amiin.
Ñoo ngi nuyu rakkam yu baax yi nga xam ni ñoom la bokkal sëñ Mbacke Madina. Naka ni si daaw ñu nag sëñ Lamine mu sëñ Mbacke Madina.
Sëñ Lamine.
Ñoo nekkandoo woon fii, muy sama sëriñ, sama wëllëre. Di ku baax. Di ko ñaanal Yàlla mu gudd fan, moo mboolem njabootu sëñ Mbacke Madina gi. Te Yàlla wéral ko. Ñoo ngi nuyu bokk yëpp. Man ni ma koy waxee, Yàlla moom mooy séddale, mooy soppaloo nit. Ku baax ku mu mën a doon moo lay soppaloo. Man sëñ Mbacke Madina laa sopp. Man moom sama bëgg, Yàlla daal ma bëggal sama bopp sëñ Mbacke Madina te xawma lan la. Ba ma koy bëgg sax xawma nu mu mel. Dama koo bëgg nag, Yàlla di dox, di dox, di dox, di dox, di dox, ba xam ne ndekete yow man ki ma bëgg jar na ko.
Waaw, jar na ko.
Waaw, sëñ Mbacke Madina jar na ko.
Jar na ko.
Te ku gëstu dara ci moom rek di nga xam ne man ki ma bëgg jar na ko.
Dëgg la.
Waaw, kon Yàlla na Yàlla téyel nu te jàppale nu te sàmmal nu njabootam gi ci barke Seexana Ahmadul Xadim. Waaye képp koo xamante ni Yàlla dogal na nga man ko, nga góorgóorlu ba ñëw ci yéen rek. Ku fi teg sa tànk daal, Yàlla na doon sa fajuk aajo àdduna ak alaaxira ci barke borom Touba. Ñoo ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp.
Jërëjëf.
Wasalaamualeykum wa rahmatullah.
Jërëjëf Samb, ñu santaat la bu baax, gërëm la, gërëmaat sëñ Ahmadou Ndiaye Ngiraan ci waxtaan wu am solo bi. Dafa mel ni bokk yëpp doon nañ ko xaar, waaye luñ ci barkeeloo mu gudd mu gàtt, nañu ñëw gëstu Ceyeen Jolof, ñëw barkeelu ci bis bi, waaye bokk ci dëkk bi. Lii sëñ Ahmadou daaneel lu am solo la. Ñi nga xam ne ni ñëpp tudd na leen fi, seeni waajur wala seeni maam ñu sëtoo fii, ñu jaar fii, Wala ñu sëñ bi yeewee leen fi, wala ñu gane fi jamono, wala ñu denc leen fi, war nañ fi am ay bërëb yoo xam ne ni dana yaatal lool dëkk bi, gën a yaatal li nga xam ne ni mooy dëkkuwaay bi. Loolu lu ama am solo la. Ñu sant leen bu baax ci waxtaan wu am solo wi. Gërëm bu baax Serigne Diouf, Serigne Diouf, chef de village. Nee na ma léegi dama bëgg rek leen rek laa bëgg ngeen ñaanal ma ko, mooy ma am ci ngërëmul sëñ Touba. Ñu ngi koy sant bu baax di ko gërëm. Léegi moo ñu demaloon ci pour ba ñu di ko gërëm bu baax di ko ñaanal. Waaye nag ñu gërëm itam waa comité d'organisation màggal gi te Serigne Cheikh Bombali Diop nekk ca bopp ba, nga xam ne bis bi bu yegsee liggéeyam ak entreprise am ak lépp da koy teganale, nekk ci ndigalal sëriñ bi ba bis bi mel ni ko sëriñ bi bëggee, mu ñaan lu delluwaat ca tool ya. Ñu ngi koy sant bu baax di ko gërëm. Waa comité d'organisation bi yëpp ñoo ngi leen di sant. Wax naa ko léegi, heure boo ko woowee wala mu woo la ñaare mi ngi naan la maa ngi Louga wala maa ngi bërëb sàngam, lépp rek ngir jublu ci bis bi li ci sëriñ bi bëgg lépp. Ku ne xam ne dina ko ci am, waaye rafetaay gi mu bëgg ñuy rafetal ko ci ak yaatal ko ci, ñu di ci dox ba xolam sedd ci lool. Loolu mooy ci nekk taxawaayam. Ñu di ko gërëm bu baax di ko sant. Gërëm itam sunu xarit, suñu wëllëre yi ñu àndal, muy sëñ Xaadim Fall mu sëñ Abdul Karim, ñu di ko sant, ak sëriñ Basiru Diop male di sëru sëñ Abdoulaye Diop Almasari, di borom xam-xam, di ku baax te woyof, ak sëriñ Sidi Diop male nga xam sëñ Sidi Gaawaan, ñu di ko sant bu baax di ko gërëm. Sëñ Youssou Gueye mi nga xam ne ni moom la ñu àndal ak soxna Ndey Ndiaye, madame Badiane, ki jiite lépp lu jëm ci wàllu production télé bi, ki jiite lépp lu jëm ci wàllu technique gu télé bi, waaye ñu ay jàmbaar lool ci liggéey bi, ak sëñ Duur mi ñu àndal. Beral nuyu itam soxna maam Jaara Ndiaye mi nga xam ne ni mooy sunu directrice commerciale. Xam ngeen itam Baye Makhtar Ndiaye, Baye Makhtar Ndiaye sëñ Mbàkke Madina lañ koy wax. Moom it ñu di ko ziyaare bu baax di ko gërëm ci taxawaay yi, ci di relation ak Serigne Cheikh ci liggéey bi ba mu yegg si fii. Màggal gàngoog le 13 la war a doon fii ci Thiéyène Jolof. Mbokk yi, nañu ñëw àndandoo barkeelu ci sëriñ bi, bis bi dundale ko, waaye nag defe ko ni mu ko bëggee ci sunna. Kon bis baa ngoog incha allah gaaw lay doon le 13 décembre incha allah. Ku fi ñëw di nga siyaare Serigne Cheikh Mbacke Madina. Daaw nag Serigne Cheikh Mbacke Madina moo fi nekkoon. Ren nag Serigne Cheikh Mbacke Madina, xalifab Cheikh Amadou Sall Karim moo fi nekk. Nga xam ne ñaari ngémmiñ la boole. Ku fi ñëw fekk ko fii, boo ko tàllalee sa loxo, bu la ñaanalee sa aajo dina faju. Ndax bërëb bii heure bu fi duggee nañu xam ne defu ko leen lu dul dundale ko jaar-jaaru Serigne Touba gi fi ak barkeelu gi fi nekk ak tawféex gi fi nekk, mu yaatal ci ñëpp nag, xajal ci ñëpp. Ñu di ko ñaanal Yàlla mu gën fee yàgg te gën a wér, Yàlla guddal fanam, mottalil ko ab yéenam. Ñu ngi sant itam mbokki taaliba yi fi daje yëpp, àndandoo ak ñun liggéey bi, àndandoo ak ñun ñu jotaay bi ba mu yegsi fii mu yegsi. Ñoo ngi leen di ñaanal ñoom itamit Yàlla sàmm leen te mottalil leen. Soxna Jàbbaara Mbàkke ñu ngi koy ziare moom it ak mboolem ñi nga xam ne doon nañu topp ci waxtu wi. Di leen jox dig daje, gërëm suñu directeur yi, sëñ Pape Diène Ndiaye ak sëriñ Baye Cheikh Balla Samb, ñu di leen sant. Ñaanal itam jëwriñ Alaaji Mbàkke yu fay, Yàlla guddal fanam, mottalil ko moom itam yéeneem. Di leen jox dig daje ci beneen jotaay incha allahu taala. Di leen wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
يجود للجواد بالديان وسولني يكون ذا انقياد. أحياني الباقي بلا إماتة ولا تنازع ولا سمادة. آتاني الباقي الكتاب الأعظما ولا ألاقي كل من تعزما. يجود للجواد بالديان وسولني يكون ذا انقياد. أحياني الباقي بلا إماتة.